Dëgg daal lan fi wax, dëgg daal lan fi wax, moytu leen sirk, moytu leen bokkaale, moytu leen bidaa yooyu baaxul. Dëgg lan fi wax, dëgg daal lan fi wax, dëgg sax lan fi wax.
الحمد لله الذي أمر بالطاعات نفعا لعباده وحرم السيئات رحمة بخلقه، والصلاة والسلام على أدوم البشر على الخيرات وأبعدهم عن السيئات، نبينا محمد وآله وصحبه إلى يوم تتبدل فيه الأرض والسماوات. إخوة الإيمان، الخطبة في الواقيات والمنجيات من الذنوب والسيئات. أيها المؤمنون، إن النفس والشيطان يسوقان ابن آدم إلى المعاصي سوقا سوقا، إلا هنا أن هناك وسائل متى اتخذها الإنسان وقته من مواقعة الذنوب والانهماك فيها. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi digle li mu digle ci ay santaane ngir jariñ ay jaamam. Yàlla digaluñu li mu ñu digal pour jariñoo ko, waaye daf ñoo digal li mu ñu digal pour sunu njariñ ñun. Waaye mu araamal li mu araamal ci jaam ñi pour ne yooyu mu araamal ay lor da cee nekk, muy bañ jaam ñi loru tax mu araamal ko ci ñoom. Kon Yàlla araamul li mu araamal ngir xatal sunu dund wala ngir soxore ñu wala ngir yàq sunu àdduna, waaye yooyu mu araamal ci ñun yépp da di ay lor da cee nekk, Yàlla araamal ko ci ñun. Yàlla miy farataale noonu nag, di araamale noonu, di farataal ngir jariñe, di araamal li mu araamal ngir aar ay jaamam ak yërëm leen, ñu ngi koy tagg, di ko bàkk, di ko sant ci matam googu. Di ñaan Yàlla na Yàlla def salaatu ak salaam ci yonentam bu mag boobu, sunu soppe boobu, sunu sang boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne xam njariñ li nekk ci jaamu Yàlla taxoon na mu dàq ñépp jaamu Yàlla, waaye xam gi mu xam lor yi nekk ci bàkkaar taxoon na moom moo gën a sori ñépp lépp luy bàkkaar, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci mbir yi nga xam ne su ko nit teewloo dina ko aar ci tàbbi ci ay bàkkaar. Bu ci nekkoon itam di ci tàbbi, su teewloo mbir yi mën naa génn ci bàkkaar yooyu ci kàttanu Yàlla. Loolu mooy sunu xutba tey, yi aar nit ci tàbbi ci bàkkaar, di ko ci génnee su ci nekkoon. Looloo tax ñu tudde ko yi nga xam ne sauvetage la ci tàbbi ci bàkkaar, muy alwaqiyaat wal munjiyaat min muwaqaati dunub wa sayiaat. Mbokk jullit ñi, xam ngeen ne sunu problème ak bàkkaar mooy Yàllaa ko tere, waaye nag bakkanu doomu aadama te mooy nafsoom ak seytaane dañoo lëkkaloo ñoom di pousser nit toujours ci bàkkaar yooyu ak yu bon yooyu. Moo tax nit su amul lu koy freiner ci bàkkaar, amul lu koy wàññi, bu sàgganee rek seytaane ak bakkan danañ ko ëpp doole ba saxal ko ci def bàkkaar. Moo tax mbir yi toujours dañuy ñëw Di contrer seytaane, di contrer bakken, ba lu ñu poussé nit ci lu bon, su teewloo yii wala mu teewlu yenn ci yii, mën na koo muccal ci bàkkaar yooyu. Mbokk jullit ñi, mbir yooyu mbir yu bari la. Yàlla dimbalee ko nit pour mu aare boppam mbir yooyu ci bàkkaar bi. Ci jëkk mooy teewlu ak bàyyi xel màggaayu Yàlla, bàyyee xel jàkkaarloo bi mu jàkkaarloo ay jaamam, bàyyi xel kattanu Yàlla gu mag googu nga xam ne foo nekk di def bàkkaar gis na ko te mën na la faa fekk ak ay dumaam. Damaa wax ne ñett yi bu ko nit teewloo bari na lu mu koy muccal ci bàkkaar bu ko bakkanam doon puuse, seytaane di ko ci puuse. Teewlu yi danay tax nit dem ba nekk ci diggu bàkkaar, teewlu màggaayu Yàlla, teewlu jàkkaarloo bi Yàlla jàkkaarloo moom di ko gis, teewlu doole Yàlla ci ne fii mu nekk di def bàkkaar Yàlla mën na ko fee fekk ak ay dumaam, mën na fee jële sax ruuwam. Teewlu yooyu yàgg naa tax nit freiné ci bàkkaar, yàgg naa taxit nit nekk ci diggu bàkkaar buddeeku ci daw. Mbokk jullit ñi, ñetti yi teewlu ko ci màggaayu Yàlla ak gis bi mu lay gis ak kattanam bi mu am ci yow, day dem ba day tax nit dootul xoor bàkkaar bi bu ndaw la wala bu mag la. Day dund la Bilaal Ibnu Saad doon wax naan bul xoolati ci tuutaayu bàkkaar bi, mais da ngay xool ci màggaayu ki la ko tere, da ngay xool ci màggaayu Yàlla mi la ko tere. Teewlu yi danay màggal ci nit jikko yi am kersa ci Yàlla. Wallahi mbokk jullit ñi, bari na bàkkaar yu nit di wéet def ko, te am na ci nit ñi koo xam ne jox na ko cër boo xam ne bu jàkkaarloo woon ak moom bàkkaar boobu du ko def, ngir jox bi mu jox nit kooku cër ak rus bi mu ko rus. Léeg-léeg nit am tolluwaay ci bëtu nit ñi ci anam boo xam ne dina rus a def dara nit ñi di ko gis, muy wàcc di tuuti ci seeni bët. Waaye cër boo mu jox nit ñi wala cër boo mu jox kilifa googu, moo xam sëriñ la, moo xam xaritam la, moo xam ku mu mën a doon, est-ce que bi mu wéetee di def bàkkaar yooyu xamul ne Yàlla moo ëpp ñooñu cër, Yàllaa gën a yey ci ñu rus ko ak respecté ko? Lii bu ko nit teewloo, bàyyi mu muy bàyyi bàkkaar yi su wéetee mooy gën a sax foor bàyyi bi muy bàyyi bàkkaar yi su nekkee ci bëtu nit ñi. Am na nag ñu bari ñoo xam ne safaan bi lañ. Kii taxaw di wax ak yéen mën naa bokk ci ñooñu, te mooy mën naa daw bàkkaar ci bëtu nit ñi ngir ragal ñu tuutal ko wala sewal ko wala yab ko wala ñu xas ko, waaye du ko daw bu wéetee kese ak Yàlla mi borom nit ñi. Loolu li koy jural nit ki mooy bàyyi xel jàkkaarloo bi Yàlla jàkkaarloo ak yow, même bu la nit ñi gisul. Dañoo wax ne Yàlla subhaanahu wa taala daa wax yu kenn ci yonent yu jëkk ya ne ko waxal sa xeet ne leen lan moo tax bàkkaar yi ñuy def ñu di ko nëbb nit ñi, te bu ñu wéetee ñoom kese tàbbi ci bàkkaar yooyu. Waxal say xeet lu tax ñuy def loolu.
Mu ne ko ne leen su ngeen nee da ngeen a yaakaar ne Yàlla gisu leen, kon weddi ngeen Yàlla. Bu dee nag xam ngeen ne Yàlla ngi leen di gis, waaye rus ngeen def bàkkaar yi ci bëtu nit ñi te rusu leen koo def ci bëtu Yàlla, kon xanaa Yàlla ci boppam moo gën a doyadi ci yéen ci nit ñi. Ba bu ngeen nekkee ci nit ñi rus a def bàkkaar yi, te su ngeen wéeteeg Yàlla def ko. Kon Yàlla nit ñi ngeen gën a jox cër ci Yàlla. Xanaa dañoo wax ne dawel bàkkaar yi, soree ko ni nga gëme ne noonu la la Yàlla jegee. Yàlla nee na ci Alquran: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nit na xam ne buumu xolam, buum bi téye xolam, man Yàlla maa ko gën a jege. Benn jigéen, benn góor daa wéet ak moom di ko sàkku ci def ak moom lu ñaaw. Pour dalal xelam mu ne ko fii ñu nekk nii dara tiimuñu lu dul biddéew yi. Ndaw si siggi xool ko ne ko waaw, ani Yàlla mi borom biddéew yi nag? Ani Yàlla mi borom biddéew yi? La ndaw sa waxoon rek ba ko yaay ji di sotti loo ndox ci meew mi pour mu gën a bari, fekk dañuy jaay meew, clientèle bi bari, mu ne ko balaa meew mee jeex nañ ci yokk ndox ndax njënd mi gën a sakkan. Ndaw xale bu ndaw bi ne ko yaay, loolu Umar da koy tere. Boobu Umar mooy xalifatul muminin. Mu ne ko Omar def ñoo gis, ñu ngi ci diggu marché bi guddi gi, Omar dañoo gis. Xale bi ne ko yaay, xanaa xamoo ne bu ñu Omar gisul, Yàlla mi borom Umar mu ngi ñuy gis. Xam nga ñun taalibe yi rus nañoo def ay yenn njombe yi ci sunuy bëtu sëriñ. Nemm la ñuy def, def ner ci kanamu sunuy sëriñ. Léegi lan moo tax nemm googu ak ner googu ak njub googu duñ ko def suñu wéeteeg Yàlla suñu borom? Xanaa sëriñ si wala nit ñi dañoo ëpp Yàlla dayo ci say bët ba nga rusa def lu bari ci kanamu nit ñi te rusoo ko def ci kanamu Yàlla. Bu nit teewloo màggaayu Yàlla, teewlu jàkk gi ko Yàlla jàkk di ko gis, teewlu kàttanu Yàlla, mbokk jullit ñi, loolu dina ko jural beneen jikko, te mooy bàyyi bi muy bàyyi bàkkaar yi Yàlla rek kay tax, bëtu nit ñi du tax. Dangaa xamul ne ni jaamu Yàlla aajowoo ixlaas nga def ko te Yàlla tax, noonu la bàyyi bàkkaar aajowoo ixlaas, mooy nga bàyyi ko te Yàlla tax. Lii bàyyiwuma ko ngir bëtu nit ñi, bàyyiwuma ko ngir dama koo bëggul, bàyyiwuma ko ngir dama koo mënul, waaye dama koo bàyyi ngir Yàlla. La daloon golo gi ci màdd ba bu mu lay dal ci bàkkaar. Golo gi daa jéem a dabu màdd gi ba sonn, nu nekk mu def ko pour jot màdd gi, mënu koo fexe ba jot, nu ne mu tëbe ko, car ba màdd ga nekk mënu koo jot. Mu xool màdd gi ba yàgg mu ne ko ak li ngay wex yépp ak di forox, man bëgguma la sax. Ñenn ñi xam nga lu leen di taaxa bàyyi bàkkaar mooy dem ba tële, def lu ñu mën pour def bàkkaar bi mu të, ñu ne bàyyi nañ ko léegi. Ngir mage nga ñemeetoo def yenn yi, wéradi nga mënatoo def yenn yi, amoon nga alal amatoo ko mënatoo koo def, yaa ngi ci bëtu nit ñi sañoo koo def. Loolu rek kay tax ñu bàyyi bàkkaar. Waaye bu yooyu yëpp nekkul, ñoom fu ñu dajeeg bàkkaar, nas allah salaamata wal afiya, def ko, nas Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon mbokk yi, premier moyen buy dimbali nit di ko aar ci bàkkaar mooy mu fàttaliku Yàlla mi tere bàkkaar yi, màggaayam, jàkkam gi mu jàkkaarloog nit ki, ak kàttanam gi mu am ci ne mën na laa fekk ci diggu bàkkaar boobu ngay def mu faagaagal la. Loolu mooy lu jëkk li. Ñaareel bi tax nit moytu bàkkaar, fekk boppam ci bàkkaar, mooy bu bàyyi xel lor yi nekk ci bàkkaar.
Nee naa leen ci sunu njalbeenu xutba, Yàlla dafa araamal li mu araamal ci ñun pour aar ñu. Lépp lu Yàlla araamal ay lor da cee nekk yoo xam ne ñoo gën a garaaw ci yaram tooke ak poson. Bàkkaar day posone dundu nit, di yàq àddunaam, di yàq àllaaxiram. Yàlla tere ñu li munu tere ci njaaloo, ci fen, ci jëw, ci sàcc, ci ger ak xeeti bàkkaar yi Yàlla tere yépp, parce que buñ ko dundee sunu àdduna yàqu, sunu àllaaxira yàqu. Yàlla araamal ko ci ñun. Na nit ki bàyyi xel ne saa yu defee bàkkaar rek lor na boppam ay lor yu metti. Yàlla subhanahu wa taala daa wax ci alquran ne wa ma asaabakum min sayyi'atin fa bima kasabat aydikum wa ma asaabakum min musibatin. Yàlla nañu Yàlla jéggal, jéggal leen. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Lépp lu leen dal ci musiba àdduna ak àllaaxira rek seeni bàkkaar moo leen ko teg. Yàlla ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Ay jafe-jafe ak ay tiis ak ay mettit ak dund gu xejam wàcc na ci kaw nit ñi ngir bàkkaar yi ñu sax di ko def. Mbokk jullit ñi, fi àdduna toll ci xam-xam ak fi àdduna toll ci koom-koom, est-ce que kenn warati woon naa nekk ci àdduna di sonn? Tontu bi mooy déedéet. Mais na la wér ne dund gu dal gi sunuy baay ak sunuy maam doon dund ci seen ñàkk xam-xam, ci seen ñàkk moyen, ci technologie bu amul, fooy dem da ngay dox, looy transporter da ngay yenu. Jamono jooju nit ñi ñu ngi doon dund ndal xel moo xam ne ak jàmm joo xam ne ak ñàkk moyen yooyu, bi moyen demee ba bari, technologie tasaaroo, lépp yomb, waroon dund bi gën a neex, tey la dund bi gën a metti, parce que jamono ju jëkk ja moo gënoon a laab ci bàkkaar ci sunu jamono ji. Bàkkaar yu bari day tax du ñu mën a jariñoo dara ci xéewal yi nu Yàlla defal. Jël ko misaal ci sunu réew mi, amul luy suqali koom-koom lu amul Sénégal, ci anam boo xam ne waxuma la koom yeneen yi, waaye pétrole rek li fi nekk. Bu doon sunu dund set na ci bàkkaar, tooñu ñu Yàlla sunu borom ba mu jéppi ñu mere ñu, kon li fi nekk ci koom-koom wal waxuma la yooyu yépp, ci suuf suñuy béyee rek ak ndox mu nekk ci biir suuf ñu mën koo exploiter, kon mu defar sunu àdduna. Waaye nit ñi suñu tooñee Yàlla ba Yàlla mere leen, day dox seen digganteeg ñu am nooflaay, du ñu mën a fexe ba noppalu, ndax bu Yàlla meree kawnu bi day mer. Bakkaar day andi ay feebar, bakkaar day gàttal wërsëg, bakkaar day mettil dundu, di ko seeral, di ko jafeel. Bakkaar day tàbbal nit ci seytaane tënk ko. Bakkaar day tax julit ay noonam dominer ko, yab ko, di teg ci kawam lu leen neex. Loolu ci àdduna la tuuti ay loru bàkkaar. Boo demee ci àllaaxira nag, sukuraat bu metti, lëndëmaayu bàmmeel, xataayu bàmmeel, tàngooru bàmmeel, mbugalu bàmmeel, ëllëg yowmal qiyaam, dekki bu metti, xisaab bu metti, buntu àjjana yu tëju ak buntu sawara yu tijjeeku, loolu yépp bàkkaar moo koy waral. Ibnul Qayyim rahimahullah daa wax ne fama fi dunya wal axirati shururun wa daa'un illa sababuhu dunubu wal maasi. Àdduna ak àllaaxira lépp loo fi dégg ci tiis ak naqar ak musiba ak balaa ak mbugal, bàkkaar moo ko waral. Kon teewlu Lor yi xam ne moo mën a juddoo ci bàkkaar dinay tax nit daw bàkkaar. Mbokk jullit ñi, nit day wax bakkanam ne ko xéewalu benn minute wala xéewalu une heure de temps jarul ay duma yuy sax dàkk ëllëg yowmal qiyaama. Bàkkaar yi nga gis ci àdduna fii ay seconde la, ay tiers la, ay minute la, ay fan yu néew la. Neexitu bàkkaar ba dem nga fàtte ko, duma ya toog jonkan di la xaar yowmal qiyaama. Est-ce que bokk na ci yeewute ngay yàq dund bu éternel bu dul jeex ngir dund bii nga xam ne day jeex? Mbokk yi, waxal sa bopp jaru ko. Loolu moo tax li war a nekk symbole julit, war a nekk lu julit di ngegenaayoo di ko doxe, mooy aaya bi Yàlla wax: qul inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Qul inni axaafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Waxal ak sa bopp, waxal ak sa bakkan, waxal ak nit ñi, waxal ak àdduna bi, foo tollu del wax ne man damay ragal ma mooy Yàlla tërëf rek, Yàlla duma ma ay duma yu dul jeex ëllëg yawmal qiyaama. Alal jaru ko, jigéen jaru ko, cër jaru ko, nguur jaru ko, daray àdduna jarul mbugalu bàmmeel, lëndamaayu bàmmeel, xataayu bàmmeel ak tàncam sawara soo xam ne summa laa yamuutu fiiha wala yaxya, daray àdduna jaru ko. Mbokk jullit ñi, bokk na ci liy dimbali nit te mooy ñetteel bi ci muccal ko ci bàkkaar, mooy ngay xeex di daw bàkkaar yi depuis bi ñu doonee ay xalaat. Dangaa xamul ne bàkkaar yi nit di jékki dugg ci yépp ci xalaat ko lay commencé, def ko ci sa xel, xalaat ko, jékki-jékki nga am décision def ko, jékki-jékki nag sol sa dàll pour dem defi ko. Dañoo wax ne ñi dàq xeex bàkkaar mooy ñiy dàq xalaat yu ñaaw ci seen xol, ci anam boo xam ne bu ñu commencé xalaat ci bàkkaar rek musu ci seytaane, xam ne nag buntu bi mooy yaatu di yaatu di yaatu ba ñu mujjee jóg defi bàkkaar bi. Ni projet yu mag yi nit di réaliser ci àdduna, ni muy commencé ci xalaat ak nga bëgg ko ak nga di ci xalaat ba jàgg nga jóg def ci ay jéego, bàkkaar tam lu bon tam noonu la mel. Boo commencé xalaat lu ñaaw rek dàq ko ci sa xel, nga xalaat lu rafet, musu ci seytaane, jàng alxuraan, foofa nga toogoon nga jóge fa dem feneen, changer milieu wala nga def leneen. Waaye boo yaatalee xalaat yu ñaaw yi ba mu toog ci sa xol, dominer ko, moo lay mujjee pousser ci dem defi ko. Moo tax ñu ne lak fay ab xal, fay xalu sawara moo gën a yomb fay ab daay. Buddi ñax mu ndaw moo gën a yomb nga bàyyi ko ba muy selen bu mag tiim la, nga xam ne léeg-léeg nga téye ko jéem koo buddi mu rëcc. Noonu la bàkkaar mel. Xeex ko ca ba muy doon xalaat, loolu bokk na ci liy tëj buntu bàkkaar, bokk na ci liy fekk nit ci bàkkaar di ko ci musal, mooy nga teqali ko, nga bañ a dem ci palaas yi nga xam ne dañ fay def bàkkaar. Palaas yi nga xam ne wóor na la ne bàkkaar a fa am, soo fa demee jàpp ne di nga mucc ci bàkkaar bi, du sotti. Ni ngay dawee palaas yi ñuy defee bàkkaar, noonu ngay dawee xarit yi nga xam ne ñaare soo àndeek ñoom ñu def loola bàkkaar. Kon dawal palaas ba, teqali kool ak defkatu bàkkaar yi ci boppam. Bari na ay nit ñu sérieux ñoo xam ne bu doon ñoom rek duñ def lu bon, waaye àndandoo yi, milieu yi, ña ñuy àndal ñooy def bàkkaar ñu àndaale ci. Bari na nit fu nit di dem bàkkaar yu bari fekk ko fa, su fa demul woon bàkkaar yooyu dina ci mucc. Kon bala ngaa séq sa tànk di dem, laajal sa bopp fi may dem nii la, est-ce que du palaasu moyukaayu Yàlla? Palaas boo xam ne jëw a fa ëpp, fen a fa ëpp, dugg la sa lu sa yoon nekkul moo fa ëpp, tardel la julli moo fa ëpp. Palaas boobu soo fa demee lu la fa dal yow yaa ko def. Mais tam ay xarit yoo xam ne ay defkatu lu bon lañ, soo demee lëkkaloog ñoom, boo nee di nga mucc ci lu bon, da ngay nax sa bopp. Mbokk yi, lu bon foo ko xamee mu nekk fa, bu fa dem. Fu mu la fekk boo fa toogoon, jógal nga dem. Mbedd moo ko dégg itam, teggil mi jaar meneen mbedd.
Loolu la Yàlla wax ci Alquran ne wa ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum hatta yaxuudu fi hadisin gayri wa imma yunsiyannaka alcheytan fala taqud bada zikra ma alqawmi alzalimin. Nee na soo toogee ci béréb ba ay nit di fa def lu dul noonu, di fa xuus ci lu dul noonu, nee na na nga jóg dem. Yàlla daa tagg ci Alquran ay jaamam yi nga xam ne ida sami'u lahwa aradu anhu, suñu déggee bàkkaar ci béréb dañuy dumuyu béréb boobu. Su leen bettee ba bett leen ñu jaar ci mbedd moo xam ne brusquement dañoo dal ci bàkkaar, du ñu fa taxawaalu. Bu ñu doon dox dañuy waaxu, bu ñu doon waaxu dañuy daw. Ñoom la Yàlla tagg ne wa ida marru bil lagwi marru kirama. Kon bul fa dem. Su la fekkee ci béréb jógal, soo ko déggee ci palaas teggil, soo dalee ci kawam nag te xamoo ko woon waaxul dem, bul taxaw di settantal ñan laak ñu koy def ak lu ñu fiy def ak këriñ du jaaru, këriñ du jaaru. Dangaa ànd seytaane da laa jege, sa bakkan mu ngi ci sa biir. Allahumma inna nas'aluka salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min annar ya arhamar rahimin. Allahumma laka alhamdu kama tarda wa laka alhamdu hatta tarda wa laka alhamdu idha radit wa laka alhamdu ba'da rida wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulik nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk julit ñi, bokk na ci liy dimbali nit ci mucc ci bàkkaar mooy bari looy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ay mbiram dafa doy waar, ay njariñam dafa bari. Nii mu lay indi la tiyaaba moom jaamu Yàlla, noonu lay fóote sa xol ba dootul bëgg lu bon. Noonu la jaamu Yàlla di yare sa bakkan ba not ko, dootul am doole yi puuse la ci lu bon. Jaamu Yàlla boo def rek da lay ubbil buntub def beneen jaamu Yàlla ci kanamam. Jaamu Yàlla day dàq seytaane. Ku sax ci jaamu Yàlla seytaane du la ñeme. Waa mbokk yi, su sa xol laabee ba dootul bëgg lu bon, nga not sa bakkan ba dootu la mën a pousser ci lu bon, seytaane sori la ba dootu la soññ ci lu bon, est-ce que lu bon du la commencé jafe? Est-ce que doo commencé sori lu bon? Aha kay, loolu la jaamu Yàlla nag di def. Nit dinay occupé wu ci jaamu Yàlla ba dootul am jotu def lu bon. Ma ngay woor, ma ngay saraxe, ma ngay jokk mbokk, ma ngay jàng Alxuraan, ma ngay jàngale, ma ngay digle lu baax di tere lu bon, ma ngay tudd Yàlla. Lii moo tax Yàlla wax ci Alquran ne wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanaati yudhibna sayi'aat. Yu baax yi ngeen di def da leen di dàqal ay bàkkaar. Yàlla waxaat ci beneen aaya bu gën a leer, mu ne wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Taxawalal julli, saxal ci di ko def, te xam ne julli day dox diggante nit keeg wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne dee leen julli farata yi, waaye bàyyee leen xel julli guddi. Mu ne julli guddi da leen di yëkkatil seen maqaama ci Yàlla, waaye julli guddi day far seeni bàkkaar. Mu ne waaye julli guddi man haatun anil ismi, day dox sa digganteeg def ay bàkkaar. Amul dara lu gën a mën a gaaw a dàqal nit bàkkaar, soril ko bàkkaar, bañ loo ko bàkkaar, ragal loo ko bàkkaar. Amul dara lu ci mën bari looy jaamu Yàlla, ci tudd Yàlla ak jàng Alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa làmmiñ sax ci tudd Yàlla. Lépp luy pousser nit ci lu bon, jaamu Yàlla daf ko koy dàqal.
Bokk na ci liy dimbali nit ci mu mucc ci bàkkaar mooy muy muslu Yàlla ci tàbbi ci bàkkaar. Mbokk jullit ñi, mucc bi nga mucc ci bàkkaar du ci say pexe, du ci sa kàttan, du ci sa mbaax. Yàlla mooy baaxe nit muccal ko ci bàkkaar. Yàllaa moom xol, mooy fekk xolu jaamam bañ loo ko bàkkaar, ragal loo ko bàkkaar. Yàllaay baaxe nit ba fu mu toog bu ko fa bàkkaar naree fekk sax, Yàlla dina ko xiir ci mu jóg dem ba bàkkaar boobu du ko fa fekk. Comme Yàlla moo moom loolu nag, na ab jaam sax di muslu Yàlla ci bàkkaar yi. Bokkoon na ci ñaan yi yonent bi doon ñaan sallallahu alayhi wa sallam mooy allahuma baa'id bayni wa bayna xataayaay kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib. Yàlla ni nga soreele diggante penk ak sow ba du ñu mës a daje, Yàlla na nga ma sorile noonu bàkkaar. Loolu yonent bi doon na ko ñaan. Ummu Salamata nee na yonent bi daawul génn mukk buntu këram te waxul ñaan bi: allahuma inni a'udhu bika an adilla aw udalla. Yàlla maa ngi génn de sama buntu kër, waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ma sànq nit, réeral ko, wala kenn di ma réeral. Maa ngi lay muslu ci an azilla aw uzal. Nit, maa ngi muslu Yàlla ma puuse nit ci bàkkaar wala nit puuse ma ci bàkkaar. Maa ngi lay muslu yow Yàlla an azlima aw uzlama, ci ma tooñ nit wala nit tooñ ma. Xamoon na ne boo génnee mbedd mi daa fees ak ay bàkkaar, lu ne mën na la cee fekk. Moo tax daana ñaan ñaan bi saa yu génn, mu teg ci ne aw ajhala aw yujhala alay. Yonte Yàlla Yuusuf bi ko ndaw si tàncee ci bàkkaar boobu mu ko doon def loo te mooy sàkku ko, tëjoog moom fu sori, tëj ay buntu ba nee nañ mat nañ juróom-ñaari buntu, fu gën a ruqe ci néegam mu tëj ko fa, daa di mel ni jigéen di mel ci kanamu jëkkëram, boole koog taar, ñu wéet fu leen kenn dul fekk. Yuusuf toll ci fu góor di toll ci diggu dooleem di soxla jigéen, ndaw si mel ni jigéen di mel ci taar ak nangul ko. Tolluwaay boobu kat bi ci Yuusufa tolloo alayhi salaam, te ndaw si dàngang rek wut si ko, li mu jëkk a wax mooy maadallah, Yàlla yow rek yaa ma mën a muccal ci bàkkaar bi, yow rek yaa ma ci mën a muccal. Est-ce que Yàlla muccalu ko ci? Aha kay, Yàlla muccal na ko ci. Ndax dara gënul yey bu nit bakkanam di ko pousser ci bàkkaar wala bàkkaar bett ko ci béréb, mu delluwaat ci Yàlla. Tekk la Yusuf def rek, xelam dem ci Yàlla. Yàlla, lii yow rek yaa ma ci mën a muccal. Sa boobu bakkan teew na, seytaane teew na. Mu ne maada Allahi innahu rabbi ahsana maswaayi innahu la yuflihu zalimun. Ba ndaw sa demee tam ba def ay pexeem ba tëkku ko ne ko bañatuma ci dara, dawatuma ci dara, dangay def li ma la sant wala ma def la ay plainte yoo xam ne dañ lay tëj ci kaso bi ba nga dee. Yonte Yàlla Yuusuf daa tàllalaat Yàlla loxoom ne ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yàlla, ñu tëj ma ba ma dee ci kaso moo ma gënal may tàbbi ci li ndaw si soxla ci man. Waaye nag Yàlla, maa ngi lay xamal ne wa illa tasrif anni kaydahunna, soo ma musalul ci jigéen ñii ak seeni pexe, muccal ma ci bàkkaar biñ ma nar a def loo, soo ma ci muccalul, asbu ilayhinna wa akum min aljahilin, danaa leen mujjee fekk ci li ñu bëgg te danaa bokk ci ñi la mooy ak ñi la réere. Kon yow rek yaa ma ci mën a muccal. Yàlla nee na bi Yusuf waxee loolu, fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahunna innahu huwa samiul alim. Yàlla nangu ñaanam. Nit di aajowoo wàkkeerlu ci Yàlla ci def li neex Yàlla, noonu la aajowoo wàkkeerlu ci Yàlla pour mucc ci bàkkaar. Mbokk jullit ñi, maa ngi jeexale sama xutba ci di leen wax ne sunu réew mi Yàgg naa mucc de ci fitnay diine ak fitnay parparloo ak fitnay xuloo ak daggasante ci wàllu diine. Waaye day tolluwaay bii ñu toll, loolu mu ngi bëgg a soppeeku. Jullit ñi nañu bàyyiwaat xel ci seen bopp, xam ne Yàlla nee na innamal muminuuna ixwa, jullit ñépp ci man Yàlla benn lañ, ay mbokk lañ. Na jullit ñi bàyyi xel ci ne ñun ñëpp dañuy woote woone gëm nañ Yàlla, di woote woone ci njabootu yonent bi lañ bokk, di woote woone kaamil bii di Alxuraan dañ koo gëm, di woote woone ñoo bokk xibla, di julleendoo julli juróom. Suñu bàyyee xel loolu, ñu bàyyi xel ne ñun ñëpp dañoo bëgg a daje àll ak biir aljanna, ñu def ndànk ci suñu diggante, ñu bàyyi wax yu ñaaw yi, waaye ñu bàyyi wax yu ëpp yi ci wàllu diine, ñu bàyyi xasante bi ak xeebante bi ci wàllu diine, ñu bàyyi parparloo bi. Lu mu yàgg-yàgg du dee mukk. Yàlla naan kaan ndax ab ibaadu nga wala ab murit nga wala ab Tiijaan nga wala ab xaadir nga. Yàlla li mu lay laaj mooy ndax ab julit nga. Lu mu yàgg-yàgg Yàlla du fi laaj kenn sa sëriñ, yonent bi la la yàllay laaj. Réew nag daa am foo xam ne bu ci tolloo, kilifa yi ci diine ñoo war a wax, ñu nekk artu seen njaboot. Wallahi borom xam-xam yi ak borom xel yi ci nag pàcc-pàcc yépp, bu ñu jëloon ña fa ëpp xam-xam ëpp fa xel, bu ñu dajaloo dinañ xam ne ñoom ñëpp li nekk seen diggante ci wuute lu ndaw la. Waaye ñiy yaatal wuute yi di aggraver mbir yi mooy ñi xamul ak ñi nga xam ne xamuñu luy réew mu takk, xamuñu luy fitna, ak ñi nga xam ne lu ñu def ci seen poos moo leen ñor. Nañu jege ñoo te xam ne sunuy noon du ñenn ñu dul seytaane ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Waaye su fekkee ne jullit ñi dem nañ bay noonoo seen biir, noonoo boo xam ne noonoo wuñ ko sax yéefar yi, kon xam nga ne la ñu nekk nañ ko tudde leneen lu dul lislaam. Dundatuñu innamal muminuuna ixwa, dundatuñu waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Discours yëpp discours duufal fa nga nekk la, xeeb ña nga ña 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 nekkul ca parti boobu, dem ba di leen xas. Discours diine yëpp nag su dee lool rek la, kon dinañ duñu mën a yendu ci am pénc, kon sunu kàddu du mën a nekk benn. Nañ ragal Yàlla ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aw daay dañ koy fay, kenn du ko yokk. Musiba ak fitna dañ koy artu, ndax Yàlla nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Na ngeen moytu taal fitna yoo xam ne su takkee du yem ci loxo ñi ko taal kese de. Fitna ak musiba du yem ci bopp borom. Na xale yi noppi, nañu xamul noppi, nañu bàyyi xuloo yi ci internet yi, nañu bàyyi jël waxu nit teg photo kenn ci wetam mel ni kooka ba muy wax kooka lay waxal. Ñi nga xam ne ñooy ay kilifa diine nañ leen jox seen wàccuwaay, jox leen seen cër, ndax ay kilifa diine lañ te njaboot moo nekk seen gannaaw. Waaye kilifa diine yooyu itam nañu artu ñi nga xam ne ñoo bootu ci ñoom, bokk ci ñoom ba pare te seen wax yëpp nekk ay gaaruwaale ak xas ak yu kenn xamul, nañ leen artu. Allahuma alif bayna qulubina wa aslih allahuma zata baynina wa jannibna alshiqaqa wannifaqa wa suu al axlaq ya arhama arrahimin. Qumu ila salati yarhamukum allah.